Laay, yow de dem nga bay ma, man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma, man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal, yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Bi ma xëy muy leen nga xëy demoo, sama waaje, sama waaje. Bi ma xëy di yaakaar nga xëy demoo. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Yow Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Yow Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma, man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma, man de way naa laay, yow de wetal nga ma.
Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaale.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
C'est beau ça.
Bonjour Asma, bonjour Maman Dak.
Lii lu mu?
La classe.
Rax nanu de.
Dañoo weccoo te yëguñu ko mbaa.
Rax nanu de, rax nanu de, rax nanu.
Wa rahmatulahi taala alaaji Seex. Wa barakaatu woo mbay au carré mantulaay ci bundoo mi nga xam ne nekk fi Lay Matar ak Simer Diop chéri Penda ak kooku noonu.
Ak kooku noonu.
Oui.
Bismillah allah.
Allah allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. War nokkas gi posi.
Pourtant nokkos gi mu jur am
Mooy kon yaa demul.
Man dem naa.
Yow moom ñëw na.
Dem naa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Non, yow waxoon nga da ngay ñëw.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam. Yow dama laa déglu Waaw, Nabou, waaw.
Nuyu naa Nabou Salvador.
Yéen ñaari fan yi da ngeen cee jël poids sax tubaarkàlla.
Nabou Diagne.
Ñaari fan yi.
Nabou Diagne Salvador.
Waaw.
Ñoom ñoo appel waaye moom appel na.
Waaw, moom appel na de, moom appel na de.
Nabou Salvador ñee ñoo appel waaye moom appel na.
Appel.
Si nga mu fajar gay ku xëy di ko yëy. Am nga foo jaar te yéen ñëpp ngi yëy si ngom.
Man daw ma.
Xam nga man mii ni ma yeewoo maa yëy si ngom.
Appel na de.
Tubaarkàlla.
Tant na tantam de.
Tant na de.
Tantal na Limaamu Laay Almahdi de.
Si sama gars yi.
Tant na de.
Bu ci génnee sa bopp de.
Daa kay.
Ah déet de, yow ci groupe bi nga bokkoon, da ngaa cenc maayin, da ngaa cenc.
Képp laa demal.
Da ngaa cenc de.
Njabootu nokkos ngeen bokk de.
Da ngaa cenc de, waaye waroon ngaa ñëw.
Sama gars yi.
Non, dañ doon barkeelu rek.
Ci jabar gi nga bokk.
Man.
Waaw.
Waa xam nga tam ñaari fan yi loo ci def barkeel la.
Waaw, dafa barkeel.
Ñaari fan yi loo ci def
Ñaari fan la barkeel la.
Waaw d'accord, man yéen ñaari fan yi sax yéen da ngeen cee jël poids tubarkal.
Wax nañ ma ko nag pourtant nag tey suba am na ku ma envoyé message ne ma da nga am ay lex.
C'est vrai.
Ñoom ñaar xanaa.
Ñaari fan yi kay.
Xam naa man mantu la mu self service.
Waaw.
Nabou Salvador self service ko.
Waaw.
Ci appel yi.
Waaw.
Suba jël poids ñu laaj ma ndax am ay saan nag.
Waaw, ana borom raxas bi waaye ana borom raxas bi.
Ah, ak raxas bi.
Raxas bi anamu.
Ay nokkos.
Waaw, raxas bi.
Non, man nii laa doon, man kurus laa raxasee de.
Tam raxas bi maa ngi
Man bu ngeen fa ñëwoon danaa leen wér ba ngeen xiif.
Ba ñëw fi amee baaraam ne nii.
Maa la wax lii. Ngeen wér de bët am ay koor.
En tout cas appel ba neexoon na.
Waaw, ñu koy nuyu baax Parce que nag démb neexoon na lool.
Dëgg yàlla ca Maris. Nabou Diagne Salvador.
Maris.
Waaw, Nabou ku baax la.
Di ko baax te na li ci gën a am solo, li ci gën a am solo maam. Démb borom këram Mamadou Sylla dafa ñëw gërëm ko. Devant tout le monde ne làq na sama ngërëm.
Monsieur le maire.
Loolu la, waaw, monsieur le maire, waaw.
Monsieur le maire.
Doon Waaw, ba da ngaa
Jot ñoo gisante defe naa. Man damaa teel a dem wax fa dëgg. Waaw, man damaa teel a dem. Jaar naa fi rek nag dem nag.
Ku baax la, Yal na ko yàlla defal jàmm.
Amiin yàlla.
Couple bu Couple bu am solo.
Amiin yàlla.
Xaw naa fa yokk tuuti.
Couple bu tubaarkàlla.
Waaw.
Yéen kay soo bu ngeen bëggee dégg dëgg fan yi moom bu ngeen dawalee ay fan moom bay bu ngeen dem.
Ñoom nen Ami Diallo, ñoom ñëpp.
Dem entraîné.
Te muusu leen nag.
Ak yaay béy.
Bu ngeen jubatee Bu ngeen jubatee.
Chimère. Ma envoyé la ko nga xool ko. Ah. Am na bu mu la jox.
Yaay béy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Daa mel ni kii de jotuma koo déglu, xanaa ma envoyé la ko rek de.
Waa Sebak yëpp ñu ngi kontaan ci ñoom.
Nga kiiwal ñu ko foofu rek après man jéem a xool.
Su ngeen jubatee événement da ngeen di dem ngeen déparasité wu. Da ngeen jël intervalle 15 jours.
Pourtant nag démb maa ngi mbay li ñu xewal lu bëriwul.
Yàlla xam na loolu, maa ngi woon ci kii rek. Ñi fa nekk rek xam nga.
Ci waaw.
Xaadir yaa
Mbay xam nga moom mbay daa bëri soppe. Mbay daa bëri soppe.
Ñoom ñëpp nga fa woon.
Bu ngeen amatee événement, man dama leen di conseiller comme yéen moom da ngeen dëbb seen nokkos rek di wër xew yi. Leen di conseiller bu événement amatee bu rëy da ngeen di xamuloo seen saan yi ba noppi def déparasite di distance 15 jours. Xam nga ñun suñuy saan nag ñun. Ñun suñuy saan rey ko yomb.
Ñun kay ay kii lañu am.
Ay cobra.
Ay kii am na nu mu tudd.
Ay Teeña.
Teeña.
Waaw, ay teeña.
Non, saanu teeña yomb naa rey.
En tout cas daal.
Mais ñun saan yi ñu yore ay cobra la ñu ak ay jànkalaar.
En tout cas daal boo bëggee dégg dëgg. Ah, appel bi neex na.
Yaa ngi dégg.
Dëgg yàlla. Foofu.
Wuyu ji nañu daal.
Uyu ji nañu woote ba.
Saanu Sénégal da nga leen di xamloo rek ñu xam.
Ah, Muntazar daal tubaarkàlla.
Saanu judduwaale kenn mënu koo rey. Boo koy rey di dee.
Ñu ngi nuyu ñëpp seeni Diop borom gorom, maa ngi koy nuyu seeni. Bu awalaay waaw, seeni Diop, waaw.
Gorom
Moustapha Traoré nee na dafa réerle passeport am. Moustapha Traoré passeport am sénégalais. Donc képp ko gis na woote ci 77 628 71 22. 77 628 71 22 pour képp ku gis passeportu Moustapha Traoré.
Voilà, da ciy am solo nag parce que Tës nag li da ciy baax.
Da am solo, waaw. Ci baax.
Gaa ñi, boo réerlee faaw nga dem foo nga xam ne ni boo ko waxee nit ñi gis ko. Te ñun taximaan yi, ñu nax ñoom ay partenaires lañu. Lépp lu ñu fàtte seen i oto rek, daanaka dañ ñu koy andil fii ci bunt bi.
Waaw, ndeysaan.
Wala ñu woote.
Tubaarkàlla.
Waaw, fa dëgg neex Yàlla.
Góora bu guy gi.
Góora.
Chimère, da ngay jël bi ma lay mujjee envoyé.
Ak
di dégg
Góora bu guy gi.
Balla mbër.
Bii nii.
Balla mbër. Ñu koy nuyu. Démb guy gi ñëwoon na fële.
Ñëw na ca.
Ñëwoon na ci appel ba, waaw.
Te Salvador ga.
Ñëwoon na fa.
Ah bon.
Yow rek yaa fa manqué.
Kon de waroon nañ fa.
Yow rek yaa fa manqué démb de. Yow man pour naa taaxaru naa la ba sonn de.
Ah.
Waaw, taaxaru naa la ba sonn ca Salvador ga.
Ca nelaw yu xóot daa mel ni.
Cheikh moom danañ sànni xeer quoi. Dañ ci.
Ana fait divers yi?
Ñu ngi ciy ñëw, ñu ngi ciy ñëw, ñu ngi ciy ñëw. Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Man daal la ma dégg sa jaxaay ni doy na waar de: deux lutteurs auteurs de plusieurs cambriolages à Dakar et sa banlieue. Est-ce que ay lutteurs lañu?
Est-ce que lutteur lañu, waaw.
Est-ce que am nañu licence?
Ah, jar naa càmbar de.
Parce que temps yi maa ngi gis ñoom mbër yi da xam waa CNG la xaw ma daal, am na benn initiative bu ñu def ñoo xam ne nii dañ leen di tàggat.
Former leen, waaw.
Dañuy nekk ay mbër, mais dañ leen di utal métier.
Waaw.
Mooy dëgg de.
Waaw.
Ndax li fi nekk ci làmb ji.
Waaw, dañ leen utal métier.
Ñëpp ñoom ñëpp mun ñoo bëre.
Waaw, man nga nekk kii ba pare. Bëre, waaw, mbër, mais nga ñu utal la métier. Dañ lay tàggat si benn métier. Donc loolu initiative bu am solo, yaakaar naa ne loolu bu amee moom, dootoo dégg ci deux lutteurs auteurs de plusieurs cambriolages à Dakar et sa banlieue.
Ñaari mbër.
Parce que boo jëlee mbër bëre def ko métier, saison bi bu tijjee te ba tëj te amoo combat, mbër mu tojul fenn, Cheikh, ni ñu koy waxee ci làmb ji.
Liggéey de dem liggéey.
Waaw, léegi nooy fayee ko?
Dem jël.
Te jaxaay la xewee, jaxaay.
Xam nga ci biir mbër yi dañoo xamante dëgg. Du ñëpp nag, mais corps boo gis day am ñoo xam dafa am beneen doxin bu ñuy doxee. Parce que entraîné ba am sa doole, yor ak kattan lool, te léeg-léeg mën ngaa toog 2 3 at doo bëri. Boo xawee gàtt xel rek mën na laa yóbbu ci leneen. Mais nag du mbër yëpp nag. Am na ci ñoo xam ne écurie yi ñu nekk, def nañ ci ñoom éducation boo xam ne waxuma la jël alalu jàmbur, waaye xool alalu jàmbur sax duñ ko def.
Du ko def.
Am na ci ñooñu. Mi ngi mel ne armée bi rek, tàggat ay nit ba ñu mën manipuler fetal, xam nu ñuy cambrioler, xam nu ñu mën a défendre seen bopp, ñu xëy libéré leen. Boo ci jógee, boo amul jom dëgg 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 rek, mën na laa dugal ci leneen.
Guuta.
Waaw, da lay dugal ci leneen. Donc nañu gën a encadrer jeunesse bi.
Lu am solo la.
Xam nga jeunesse bi aussi tamit, li may wax rek. Gis nga ki jiite réew mi, lu muy jàmbaar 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 jàmbaar, te ñu mu jiital ci yenn kuréel yi, doxalee nu doxaloon ni mu waree rek.
Day sooxe.
Day sooxe. Day indi ay handicap yu bëree bëri bëri ci réew. Te loolu lépp nag day dem ba juróom ñàkk. Te ñàkk bu ñëwee rek mën naa déclencher lu nekk. Yëpp ñàkk ko waral.
Ñàkk day jaay.
Ok.
Def ko mais libre, def ko luminosité.
Waaw.
Ñàkk. Yëpp ñàkk moo ko créé.
Moo lay dugal ci lu ne. Cheikh, wax dëgg de.
Dëgg la.
Ñàkk moo lay dugal ci lu nekk.
Côté
Boo amul jom rek, def comme xale yi am jom yi nga xam ne dañu dem wuti scooter, dem nekk cag-cag.
Cag-cag, waaw. Ndeysaan.
Nekk livreur. Boo amul jom, dugg ci yooyu rek, mën ngaa dugg ci leneen loo xam ne du neex, du la neex, du neex say mbokk.
Jox say bokk.
Am na ñoo xam ne nag xale yu jigéen ñi ñoom ñu si bëri, boo doon laajee lu tax ngay jaay sa bopp, ñu ne dañoo ñàkk rek.
Ñàkk.
Alors que nga nekk xale bu jigéen bu am kattan.
War a liggéey.
Mën nga am na yeneen liggéey yu fi ne.
Gis nga Gis nga côté Côté formation yooyu ngay wax, dafa am solo lool.
Parfois day doy waar aussi. Doo mën a comprendre.
Maa ngi xool barki démb benn statut président Bougane di former.
Waaw, am na formation yi mu doon def.
di Former ay jeunes.
Marketing digital.
Je pense que loolu c'est très important te yemalewu ko rek ci benn barab. Président Bougane, fépp foo xam ni gis na fa ni jeunesse bi ña nga fa, dana fa dem former leen, tàggat leen. Bu leen tàggatee, mu doon lu am solo loo xam ni te aussi ay experts leen di boole yoo xam seen xel dafa màcc jëm ci lan leen di former. Je pense que loolu Sénégalais yu bari bu ñu ko defoon, peut-être que chômage bi wala def ñaaw ceef yi dana wàññeeku. Ndax fekk benn loo jeune boo xam ni ñi ngi toog defuñu dara, nga leen kaay leen ñu ñëw, nga former leen ci benn mbir, pare accompagner leen. Je pense que moom loolu muy def, président Bougane, ñu ngi la ci encouragé, di la féliciter bu baax a baax.
Macha Allah.
Yàlla defal la ci tawfeex. Waaw, loolu moom am na solo.
Mais remercier ñi nga xam ne fu mu nekk nii nee nañu am nañu pare nañu ngir defaraat sunu hippodrome Tanor Anta Mbaxar gële nga xam ne moo nekk Tëngéej. Tey dama gis ma kontaan ci xibaar Rawante fas ma Tanor Anta Mbaxar sa Tëngéej, champ de course.
Est-ce que loolu yàgg na.
Yàgg naa faa daw 1000 mètres foofu. Mais liggéeyu terre bi taxoon na kenn xamatul.
Tanor Anta Mbaxar nu muy noonu.
Ban côté la nekkee sax?
Tanor moo nekk champ de course boo duggee Tëngéej, romb lycée moderne.
Waaw, ndeysaan.
Diggante baat ñi Tëngéej rek.
Waaw, est-ce que.
Waaw, mi ngi ne côté Arafat.
Balaa ñu defar ay Tanor Anta Mbaxar, dañu waroon gën a dooleel course bi ba pare. Dooleel cagnotte yi.
Cagnotte yi.
Yëkkatiwaat ko.
Parce que fas, bu ñu la waxee fas bi lu muy dundee par jour, nga yor ko pendant un mois, pendant un an, bëgg a daw. Mise bi ñu def ko ci ay 3 millions, ay 4, ay 2 millions, ay 1 million. Loolu tamit jàppalewul waa course.
Am na ak bëgg rek sax moo tax ñu ci dugal.
Ah, bëgg rek.
Bëgg yar rek.
Bëgg rek moo leen ci dugal. Mais course bi.
Amuñu ci dara.
Xam nga gars yi amuñu ci dara. Li Mame Mbaye Ndiaye wax ne jigéen ji nga xamante ne si moom day dem di jaay boppam. Ñu ne ko lu tax mu ngay jaay sa bopp? Mu ne bëgg a dimbale samay waajur.
Ak ñàkk.
Xanaa xamoon ne ak jaay sa bopp daa métti sax.
Waaw,
Coono ba nga cay daj. Coono ba. Boo ko dugal, boo ko góorgóorloon ci benn liggéey.
Parfois nga di client yoo xam ne.
Da leen gis benn waa joo xam ne dana la fay guddi goo xam ne.
Billaahi.
Dana mel ni njarndeem.
Waxuma laa njarndeem, waaye li nga ci bëgg a génn mu lay def.
Guddi googu dana mel ni njarndeem ba.
Li ngay daj, Pokola sax du ko daj.
Yàlla boo ko mujjee jëndee quartier ñu daan
Pokola, xam nga Pokola.
Billaay.
Moom ndaraan boobu te kii bi guddi loos yi guddi.
Ñoo ne boo jëlee seen avance fa ngay doxee retraité nag faf.
Daf ci am yoo xamante ni
Doy waar ndeysaan.
Non, fa dëgg neex Yàlla.
Coono boobu boo ko dajoon ci benn liggéey, di nga ci am xaalis, am ci Yàlla.
En tout cas daal, yërmande moom, yërmande war nañ ko am ci soxna yi. Jigéen ñi.
Tey nag soxna yooyu sax ñooy tës bi tey.
Ah voilà, mi ngi noonu, yërmande moom. Cheikh.
Soxna yooyu.
War nañ ko am suñu jigéen ñi foofu foofu.
Ñooy tës bi tey.
Ko yërëmul ku ne.
Da nga war a yërëm jigéen.
Ah, jigéen ñi am yërmande ci góor ñi.
Non, dëgg la Cheikh.
Mën nañu muñ lu ne.
Wallaay.
Waaye am na loo xam ne mën nañu ko muñu waale.
Nga ni ma.
Soxna yi.
Parce que tam bëri na ci ñoo xam ne ni boo waxee buñ ne boo leen takkaan la si kër, ñu ne sama kër bu dee lekk gu neex rek. Am na sama kër bàyyi.
Am na lekk ak naan, waaw.
Bu dee yëre rek.
Am na fa.
Damaa solo ba nga gis ma.
Est-ce que.
Lekk damaa lekk ba dañ maa yer jox ma lekk ba nga gis ma. Kon su ma ñëwee ci kër gi, wax fa dëgg neex Yàlla nag.
Dëkkal dëkkoo.
Dëkkoo gi sa dëkkoo gi surtout. Ndax mooy lu ci bees.
Mën nga ñàkk lu leen, waaye tubaar kàlla day ah. Boo ko ñàkkee day.
Am na ñoo xam ne nag nee nañ dinañ ko mën a muñu waale. Xam nga loo xamul doo ko nam. Donte sax besoin naturel la.
Dañu ko bu ñu waale.
Waaye loo xës ba xam. Ah. Waa pour ma wax ko loolu, ah kii yow dafa wax ne man xanaa man Cheikh Cissé laa xaw ma sagan googu.
Sa xarit bi ah.
Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne moom ci digg bi lay jaar, dama ca jaar.
Borom kii bi nu tudd.
Andala bu rek doy waar.
Borom andala buri nee na dina ñëw tos.
Ne di ngi ñëw.
Keroog ñoo nekkoon ci kër Mantu.
Incha Allah.
Andala.
Nee na wax fa dëgg neex Yàlla. Xale bu jigéen bi nee na man daal takk na ma. Déjà pour mu ñëw rek problème la. Ndax bokkuñu fuñ dëkk. Wax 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 waaye ba mu ñëwee benn yoon la mas a yegg ci moom te daanaka matul sa une minute. Ndaw si neen daanaka matul sa une minute.
Ëpp naa def. Ëpp naa def.
Ah.
Non, erreur am na de.
Am na de.
Moo ko lii nag mu nekk dañ ma koo def te déjà matul une minute. Waaye le lendemain xale bi dafa bippe, le lendemain da doon xëpp deret rek moom xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi ci boobu.
Waaw.
Oh.
Mu nekk nag wax fa dëgg neex Yàlla, sëy nag neex na, waaye nag am na yoo xam ne xaw ma ko. Est-ce que duñ ko fi yemale rek? Mu nekk boo ko fi yemale damay delloo sama xaalis.
Surtout.
Loolu nag moom mooy laaj bi.
Mais xëpp deret gi moom fu ko ndaw si jëlee moom?
Waaw, fu mu ko jëlee?
Mooy ja ne waaj neen dañ ko koo def, nee na waaj dañ ko koo def, xëj na nag ku musee xël foofu ngay mujj.
Ah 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 ah.
Xëj na.
Ah, defuñu ko de.
En tout cas.
Defuñu ko de, yëfa nga ca de.
Mbir nga ca parce que tamit xam nga souvent genre gi dafay faral di am.
Réalité.
Moo tax ma xam nga mariage moo tax ñu ne boo ci dugg projet la.
Ma ba réalité africaine bi.
Waaw, mais nag quoi qu'on dise nag am nañ suñuy réalité.
Ci Sénégal.
Am nañ suñuy réalité.
Ci Afrique.
Te sëy boo ci dugg li ñu naan da nga koy saytu, xool ko.
Càmbar.
Xoolaat ko. Parce que parfois nga dem ñu naan xale bu jigéen bi dafa am ay àndandoo, rab bi fu mu nekk nii moo la ko gën a bëgg, fu mu nekk nii boo bëggee yegg si moom du mën a ne. Xam nga parce que rab bi tamit xam naa moom it dafa bëgg, dafa gis xale bi baax rek mu ne mu bëgg ko baaxoo.
Rab nag mënoon naa yam ci jéegi rab yi ak jànq rab yi.
Ah, léegi xale jigéen ñi comme rab.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye Cheikh, léegi xale jigéen ñi comme rab.
Waaye tamit rab yi tamit yàpp nañ leen de.
Lépp ñu bokk rab yi.
En tout cas li nga daan wax, rab yi sonn nañ de.
Rab yi sonn.
Waaye xale yi jigéen léegi comme rab.
Yow man xiyam di nga gis koo xam ne.
Rab dana xeex
danañ ko àtteeg nit. Ba pare bu mu bëgg dem ñu ne ko kaay.
Rab.
Nañ laa teg rab yi. Ndax lépp rab.
Sénégal Omar Cheveux, ma koy nuyu bu baax. Léegi après waa ji, il faut après nag Cheikh ngeen jox ko ay astuce, parce que am na si astuce yoo xam ne peut-être boo ko defee dootul bippe, mën naa am appel Illimix. Ah kay, jar ngay ree di mbay.
Dëgg la de.
Ah, en tout cas.
Si ko wul de lu metti.
Waaw, surtout séetal lem gi mooy céetal gi di waaw lem gi.
Sa benn xarit nee na ma day.
Lune de miel.
Am loo xam ma dalee.
Fel la de.
Nee na sama benn waaye nee na am loo xam su ma dalee mbay damay jëm sama bopp xaru.
Tële.
Nee day gaañu waaw.
Mais lune de miel sax.
Bu ko dara jaral ne dem faju ji.
Waaw, mais xam nga boo si yow bu fekkee sëy bi sax dox na lu yàgg. Xam nga mën nga jékki-jékki nga paan et puis nga dem ñu dépanner nga paanaat kii am.
May nit ak oto yam.
Mais dama ne mais tamit Cheikh.
Yenn saa yi mun a këlëb.
Yow fa nga dugg fa fañ la jëndee bees garage nga war a départ. Mënoo départ. Lune de miel.
Waaw, nit ak oto yam daal. Vidange. Mënut a ñàkk ci.
Jékki-jékki nga dem kii.
Beneen bi ci tegee. Nga changé croix.
Mënta ñàkk.
Croix moteur. Croix alternateur. Mënut a ñàkk ci mënut a ñàkk ay joint de créage. yi fattu nga fattar ci ko.
Parce que Ngay taal muy saxaar.
Waaw. Des fois nga dem ba xam ne moteur bi dootu dem. Nga teggi moteur bi tegaat moteur.
Tegaat moteur bu bees.
Maa la wax li
Da ciy baax.
Bu essence bi
Parce que parfois nga taal rek ma ki pare ca.
Bu essence bi waaj a jeex na moom loolu moom. En tout cas lu métti dal na ko daal.
Yàlla bëri na suuf.
Yàlla xoolal, jàngoro boo gis am na saafara.
Non non.
Problème mooy ñun da ngay gis koo xam ne day am benn jàngoro. Rus a dem ca ña koy faj. Di ko nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb ba jàngoro bi atteindre ko à 100%. Nga ñëw nga xam ne fii nag moom sës naa.
Sës nga.
Nga doog a ñëw ci médecin wala truc. Naan traité wu naa fu nekk. Fekk affaire bi gagné na la.
C'est trop tard.
Mais gis nga boo yëgee mel ni mbir ci yow boo xamante ni si yow lii nekkul woon lu nekkoon ci sa yaram. Jógal gaaw. Parce que kenn ku ci nekk am na loo xamante ni si mooy ses spécialiste xam nañ ko.
Waaw, loolu foo ma ne.
Nga dem fa.
Foo ma ne waaw.
Ñu teel laa traité nga wér.
Te loolu nag dafa dox de. Am na ñoo léegi ñëpp a nga ci.
Mais nag
moo tax nag doo xàmmee bu baax beex bu bon.
Ci kan ngay dem? Parce que ñu ci baree bari ñoo ma yàlla jégal.
Domaine Non.
su baree bari danoo mën a kàcc kàcc goo xam ne.
Non, pourquoi sëriñ?
Waaw, du doy waar.
Pourquoi sëriñ? Domaine boo gis Da ngay dem hôpital.
Njëkk moom mooy. Ci urologue.
Waaw, urologue yeeg ñoom seen nga dem.
Mu xool la.
Dermatologue yi nga dem. Kenn ku ci nekk boo demee moom dana la teg ci code. Man am na
Dañoo tàmm lu ñu dal rek.
Sëriñ si waaw.
Am na sama benn xarit boo xam ne benn affaire da koo dal. Muy expliqué ma ne ko Fall da ngay dem ci médecin yi, mu ne non sa waay comme xam nga boo siiwee. Non xam nga damaa siiw, ma ne ko sawaay ay siiw ak ñàkk siiw fi nekk. Demal.
Nit nga de.
Nit nga.
Médecin yi ci moom dañuy ñoom tàggat nañ tàggat goo xam ni. Siiwal ba mu mel ne siiwal ba mu mel ne Mandiaye Ndiaye.
Secret médical,
Waaw.
Ñoom am na secret médical. Mu ne wax nga dëgg.
Dëgg la.
Mais bu mu demee dañ ko jox traitement boo xam ne même pas 4 jours affaire bi tàgg mu tàggu ko.
Xoolal.
Ma ne ko saay boo ko doon yar fii musiba la lay.
Waaw, du musiba. Mën na ko jural leneen.
Pourquoi yar feebar?
Waaw. Bay bayal.
Ah, jàngoro kenn du ko yar.
Waaw. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Léegi ko déglu rek.
Dañuy déglu soxna si. Après ñu ñëwaat fa ñu jox conseil nag ñoom ñaar ñëpp il faut ñu jox leen ay conseil parce que da ciy baax nag.
Banam lan mooy problème bi?
Moom.
Moom
dafa sama jëkkër.
Waaw.
Daf ma takk. Touba laa dëkk man. Mu xam ñu xamante fii man ak moom Dakar Kër Massar. Après ñu dem Touba ñu may ma ko. Biñ ma koy may moom ñëwul, ay mbokkam la yebal ak benn magam bu nekk Touba ak xaritam bu nekk fii. Léegi biñ ma ko mayee ba pare, heure su ma ko waxee ñëwul Touba day naan ma bàyyi ba nga ñëw Dakar parce que li ma yoroon lépp dépensé naa ko, amatuma lu ma ñëwee foofu. Man tam ma comprendre ko, xam ne xëy na dafa yorul wala dafa mënul ñëw. Bi ma ñëwee mu luyel ma néeg sama koñu kër bàjjan Kër Massar, ma nekk fa ak moom. Premier jour bi mu njëkkee ñëw fanaan si, bi mu ñëwee ba ñu tëddee mënulu ma dara, mën naa ko wax parce que benn yoon boobu lu ma sa egg sama kaw, te jour boobu bi ma xëyee dama doon sotti deret, te egg sama kaw bi du egg sama kaw dara parce que motul sax une minute. Bi ma ko laajee ni ke lan la, dana ma lii dañ ma kaa def parce que musuma dal. Man tam ma comprendre ko. Bi ma xëyee waxuma ko sama yaay, waxuma ko sama bàjjan, waxuma ko kenn parce que sëy sutura la. Waaye bi ma demee ba affaire yi ëpp loxo laa ko wax sama bàjjan, wax ko sama yaay.
Wax ko sama mag bu góor bi ma mayee, ki nekk fii ak ki nekk Touba. Bi ma leen ko expliqué, wax leen problème bi fi mu commencé yépp, ñu ne lan moo tax waxoo ko. Man leen mënuma ko weer parce que jigéen laa te jur naa doom, am naa ay mag yu góor, te lu metti metti góor moo ma jur, kon am na loo xamante ne mënuma ko. Mais problème bi dafa commencé ëpp loxo parce que chaque instant su ma nee ko lii du ma ci continuer, day naan ma bis boo génnee sëy bi danga may fay sama alal, li ma defoon ci yow danga ma koy jox. Moom 200 000 la ma joxoon ak téléphone, nee na téléphone bi 100 000 la jar, te 200 000 yi joxuma ko pour ma jënd ci mbubu, joxuma ko pour ma jënd ci dàll. Moom moo ma laaj ne ma bu ñu lay takk da ngay xew wala lan ngay def? Ma ne ko damay xew, ndax su ma xëyee damay wàccee kaamil, guddi gi ma def ko ay cant, ndax ñun waa Touba loolu lañ xam. Mu ne ma loolu ñaata la? Ma ne ko loolu boo amee 500 000 dina ko mën. Mun ma aw ma 500 000, 200 000 laa am ak téléphone. Ma wax sama ñoom baaje ne ma d'accord, comme li ngay def bëriwul. Ma jël 200 000 yi dem Touba. Bi ma eggee, bi ma faree ci li ma ci bëggoon a def yëpp, ba ñibbisiwaate nag problème bi am. Chaque instant mu naan ma même bu nekkoon da ngay jaay sa bopp di ma fay sax, sama xaalis danga ma koy jox.
D'accord madame.
Waaw.
Yow ak sa jëkkër ji, ñaata weer ngeen sëy?
Li ñu sëy man ak moom, mën naan la weer kasa la.
Ci weer la toll biñ la takkee?
Waaw, biñ ma takkee ak li ñu sëy man ak moom ci weer la toll, parce que ku gisul.
Xaaral, xaaral, doo dama ne maanaam bi ñu takkee ak ba tey jii nii, parce que yaa ngi ci buum, non?
Waaw, maa ngi ci buum.
Ñaata weer la def wala at?
Mutul at, parce que problème bi, sëy bi ak problème bi weer la ak juróom-ñetti fan.
Waaw, d'accord.
Problème bi le 8 juin la.
D'accord, léegi tey foo jógee nii? Si këram nga jógee, néeg bi mu la wutaloon nga jógee?
Néeg bi jour boobu noonu le 8 juin ba ma ko waxee sëy bi mënatuma ko, wala nga faju ba wér, ndax wala nga ñëw ñu dem hôpital ñu xool lan moo la dal, parce que li la dal du affaire sëriñ. Mu bañ ñu dem hôpital, ànd ak ab xaritam dem ci sëriñ, làqatuma dem ci sëriñ ba ñëwee ni ku taaku dinaa tëdd ak moom guddik tey, te tànk tudduma ak moom ba 1 heure du matin duñ ma wax li nga xamante ni moom lañ jëlee ci sëriñ ba. Nanguñ ko wax sama yaay, nanguñ ko wax sama bàjjan, nanguñ ma ko wax, bëgg ma forcer ma tëdd ak moom. Ma bañ, ñu génne ma néeg bi. Ay minuit lañ ma génne, ma roñ samay bagage dem sama kër bàjjan toogi fa ba ni may wax ak yow nii. Ñëwut, yónnewut, wootewut, benn mbokkam ñëwut.
Boobaak léegi ñaata at la def?
Boobaak le 8 juin la. Le 8 juin Le 8 juin bii passé la.
bi passé. Kon def na ay 6 mois, 7 mois.
Waaw.
D'accord, léegi yéen seen problème mooy maanaam moom daf la mënulul dara.
Mënulu ma dara.
Dafa nekkul góor wala la dafa amul yëg-yëgu bi, yëg-yëg bi góor di am wala di lan la?
Moom dafa nanguwul ni li ko dal feebar la, dafa war a dem hôpital faju. Heure chaque instant boo waxee day naan.
Xam nga ñaar moo ci nekk, maanaam dafa nekkul góor wala dafay gaaw a daanu. Lan mooy sa problème yow?
Déggoo li ma la wax, moom ba ma takkee benn jour la ma sa egg sama kaw, muy premier jour ba ma fa fanaane, te bi ma xëyee man dama doon sotti deret, te diggante bi matul une heure, matul sax ay minutes.
Non, est-ce que yow Nekkoo woon si sa période?
Non, nekkuma sama période. Xaritam boobu mu àndaloon bi nga xamante ne moom moo tax ma xam ko, moom ab sëriñ la. Bi ma ñëwee bi ma koy expliquer problème, moom bind na saafaraam jox ma ma sangu, moom sama jëkkër ji mu sangu te dañul. Bi ma woowee sama yaay expliquer ko, mu ne ma na dem hôpital faju. Bi ma ko waxee ñu dem hôpital, proposé naa ak ay benn du benn du ñaar, mu ne ma doomu hôpital dañ ma kaa def.
C'est que yow li tax nga bañ sëy ak moom mooy que ne maanaam moom, maanaam bi mu sëyee ak yow première fois bi da nga doon xëpp deret.
Waaw, ba pare li ci des ragal naa loolu de, ragal naa leneen tamit, ndax moom ba premier jour bi jàllee ba léegi, chaque instant balaa mooy egg sama kaw lay daanu. Li ma gis xawuma ko, ñemewuma, mënatuma continuer ak moom. Leena nag dinaa ko fay alalam, te man instant bi dama yor ay doom, li may liggéey paasewul samay doom, mënumaa dajale lu ma ko fayee. Loolu moo tax ma ñëw fii nii pour ñu dimbale ma.
Dafa am ay doom?
Nee na am na ay doom.
Gis nga
Am na jabar, gisuma ay doomam, gisuma jabaram.
Yow ñaareel nga woon kon?
Waaw.
Mos nga gis aawo?
Déedéet.
Mosoo gis aawo?
Déedéet.
Xanaa moom yow kon xamoo famem?
Ko ki ma booleeg moom moo xam fameem. Ki ma booleeg moom.
Naka ngay duggee yow si nit yow te yow xamoo kii fan la dëkk ak ay fameem ñan la?
Déggoo li ma la wax, confiance laa am ci ki ma booleeg moom, ndax nu mu mel suñu kër fi ma nekk, sama kër bàjjan.
Bon, bi problème bi tollee foofu dem nga gis waa ji xanaa?
Bi problème bi tollee foofu, waa ji jour bi nga xamee ni dara desul lu dul génnee ma néeg bi la ànd ak waa ji, parce que moom musul ànd ak moom. Moom ci jëmmu boppam moo ne ma carrément diw bu mu ñu fontoo, su ñëwee te problème bi changé wut dalay may sa baat, parce que lii nii comme wóorul, ndax lekkoo ci ndaf sa gémmiñ nii, ndax li muy def nii mën nga cee ëmb, te su boobaa tamit da ngay sonal sa bopp, te lii du lekkul luy dem. Ma ne ko lii nii, mu ne ma am, ma ne ko xalaatuma da ci toog ba di ci jël ëmb. Mun ma baax na, su ñëwee dinañ wax ak moom. Mu ñëw, waa ji toog, sama jëkkër ji toog, ma toog, ñu wax ko ko. Mu daan ne ko carrément boo fanaanee tey te mënuloo ko dara, su boobaa dinaa woo yaayam, dinaa woo magam. Bi mu xëyee tamit problème bi demee waat noonu. Jour boobu, jour bi mu ko waxee ne boo fanaanee tey, soo xëyee bu problème bi dañul, dinaa woo magam, dinaa woo yaayam. Jour boobu bi mu tëddee ak man, barke Serigne Touba Mbacke, ay bagaasam sax jugut. Bi ma xëyee woo naa waa ji, expliqué ko ko, mu ne ma woo na ma kay, wax na ma ko. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko xanaa da ngay woo sama yaay wala nga woo sama mag bi wax ko ko.
Ndax man fi instant bi lii ni ma gis dalul sama xel. Mu woo sama yaay wax ko, woo sama mag bi wax ko. Ma xëy dem liggéeyi, Petit Mbaaw laay liggéeyee, mu fekk ma mu woo ma téléphone. Daan ni ma léegi loo xam ci problème? Ma ne ko man li ma si xam. Mu ne ma ah, ma ne ko xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon, te li ma gis dalul sama xel. Mu daan ni ma léegi xam nga nan la ñuy def? Mu ne ah, ma ne ko, mu ne ma da ngay bàyyi ma woo ko. Ma ne ko boo ko wootee man sama décision jël naa ko ba pare, ndax li ma gis xaw ma ko. Lii nii nekkul loo xamante ne.
Yow defe naa yow tey jii nii moom bu pare woon pour faju nii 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 nii, comme ñëw nga ba fii ci rajo bi, bu pare woon pour faju, di nga àndaat ak moom?
Déedéet.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Daf ma weer, toroxal ma.
Ci naka?
Lim ma toroxale weer ma, problème bi moom mooy wër di ko wasaare ay mbokkam, ku nekk di ma woo di wax.
Parce que dañ ne yow yaa sikk quoi.
Waaw, man lañ ko xëpp. Man lañ xëpp problème. Te nit ki soo demee bay àgg ak moom ci fayee ko alal ak génnee ko néeg bi nga ko luyoon ay minuit ak Ndakaaroog ni mu mel, xalaatuma delluwaat ak moom.
Yow xanaa kon da nga maanaam dafa am loo yaakaaroon ba dugg ci moom, gisoo ko, nga bëgg a tas sëy bi.
Li ma yaakaaroon, yaakaaruma woon ci moom lenn lu dul jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Waaye li ma gis ci moom, moom moo ma doyul te nanguwul dem faju ba pare ëlbatikuwaat ñàkkal ma kersa, di ma toroxal, di ma fayee ko alal. Ku nekk ñaan ko mu bañ, dinaa ko fay.
Non, parce que alal ji balaa mu doon ñëw da nga ñaan baat moo tax.
Waaw.
Léegi yow lan moo nekk ci yow ba ngay ba maanaam ba bañ lay sikkal? Avant nga doon ñaan baat boobu commencé wuñ la sikkal, non?
Non, déedéet.
Li nga ñaan baat moo tax ñu lay sikkal.
Waaw.
D'accord, léegi maanaam problème bi d'après yow amul solution.
Déedéet, même bu faju woon ba wér, man bëggatuma, parce que ni mu ma def moo tax bëggatuma. Ni mu ma def moo tax mënatuma ànd ak moom, mënatuma nekk ak moom. Même bu nekkee nekk naa ak moom sax, sama xol du nekk ak moom, parce que li ma def moo ñaaw.
Lim lay laaj xaalis.
Lim may laaj xaalis, toroxal ma, man en tant que jigéen, mu toroxal ma, laaj ma xaalis. Xaalis boo xamante ni xew lañ ko def, ay mbokkam ñëw fa, samay mbokk ñëw fa, ñu gaspillé ko mu jeex jour boobu noonu, ba samay mbokk dolliwaat ci leneen, mu ëlbatikuwaat di ma ko fayee ko. Ba pare ëlbatikuwaat génnee ma xaaju guddi, man ak sama doom may taxawaalu dem sama kër bàjjan di fa fanaan. Kooku amul xol.
Guddi gi ngeen xuloowee daf la génne.
Guddi gi ñu xuloowee la ma laaj caabi woom. Ba ñuy dem ci sama bàjjan bi nga xamante ne moom la tegoon xaalis bi ci loxoom, la ma laaj caabi woom, xaarul sax ñu dem ci sama bàjjan. Man tam ma bañ coow ndax ñu luyoondool foofu noonu, ma yëkkati caabi bi jox ko. Bi ma ko joxee caabi bi, ñëw ñu ànd ñëw ci sama kër bàjjan. Bi ñu toogee mu daane léegi da ba ma koy jox sama xaalis mu suyal ma moo taxoon feebar naa, maa ngi faju, nangu ma muñal, dama delloo sama xaalis, bu ko defee ma wocc ko, su ko defee.
Kon moom wax na la ne comme moom nangu na ne dafa feebar.
Dafa feebar kay.
Nangu na ko.
Umpul ay mbokkam, umpul kenn, dafa feebar, moom nangu na ko, nangu na ko.
Waaw, léegi yow la moo tax mënoo toog muñal ko?
Dama li ma wax moo tax daf ma fayee ko carrément, te man ba ñu ma ko woon muñal, ndax ku kuy dem banaa la nañ dem hôpital nga faju, ndax lii nii feebaru hôpital la. Mu ne ma carrément sëy bi chaque instant moom ba problème bi commencé ba tey, chaque jour day naan man danaa ko fay xaalisam su ma bëggee mu wàcc ba.
D'accord, mais guddi gi mu lay génnee, guddi googu dafa bëggoon yéen ñaar ngeen séq, nga bañ.
Waaw.
Mu génnee la si guddi Ok, si nga dem sa kër bàjjan.
Mu génnee ma si guddi gi. Ci laa dem sama kër.
Problème bi mu tollee fii, waxtaan nga ci ak say mbokk, lan lañ la wax?
Waxtaan naa ci ak samay mbokk. Ba problème bi commencé laa leen woo, kenn ku nekk ma wax la ko. Dem naa fi Touba ay yoon yoon, heure bu ma leen waxee dañ naan nañ naa toog diglu leen, naa toog diglu leen lañ may wax. Boobu ba léegi maa ngi toog, defuñu benn effort, woowuñu benn mbokkam, woowuñu benn kilifaam, dégguma ci dara. Moo tax ma jóg ñëw fii pour ñu dimbali ma te Yàlla tax.
Lan nga bëgg?
Ku ma dimbali ma fay ko xaalisam ak néeg bu ma dëkk man ak sama njaboot, ndax li may liggéey rombul sama njaboot, man awma lu may dajale pour fay ko. Li may liggéey samay doom laa koy dundalee.
D'accord, yow daal li nga bëgg maanaam moom mooy mu may la sa baat.
Mu may ma sama baat.
Ku nekk dem.
Ku nekk dem, loolu laa bëgg.
D'accord, merci.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam.
Voilà, ñoo ko déggandoo. Kii nag il faut ñu jël suñu temps daal di koy commenter, parce que cas bi louche nga sa. Louche nga sa. Laata commentaire mën nañ dem rek service commercial daal di ñëwaat. Chimère.
Cëtëtët, ci suba ba léegi maa ngi bombu kër gi, waaye dara setu ci. Ah, sonn naa daal.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngeen toog yéen tamit nag. Boobu ba léegi maa ngi fa benn télé seen ngeen defaat ni ngeen tamit nag.
Boo bëggee kër gi seet, jëndal Harmonia. Boo bëggee ndab yu seet, wutil Harmonia. Kër yu weex, sa yére di xeeñ neex. Ak Harmonia dangay set, sell di feex. Loo sol ñëpp lay xool, booy fóotee Harmonia. Dafa noppale lool, teg si du jël sa temps. Ak Harmonia, sa kër dafay nes nes. Ak
Harmonia, xarañ te noppal jekk.
Sa kër dafay nes nes.
Ak Harmonia, sa kër day set te xeeñ lu neex. Ak Harmonia, sa kër day nes nesi.
Chez Free, c'est la Saint-Valentin durant tout le mois. Et c'est toujours mieux à deux. Achète ton téléphone TCL et bénéficie d'un deuxième avec 50% de réduction. Waouh, waouh! Si tu achètes ton TCL 304 à 57 500 francs, tu obtiens pour ta chérie un deuxième à 29 000 francs caissé. Un pour toi, l'autre pour ta douce moitié. La promo est valable jusqu'au 28 février et sur toute la gamme. Rendez-vous dans toutes nos agences et boutiques. Di Free ci sa mbëggeel.
Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal.
Waa Sénégal, waa diaspora bi, mbokki réew mi ak bitim réew, lu mag a mag, lu rëy rëy te am solo mi ngi waaj a xew ci réew mi. Le président Déthié Fall, Déthié Fall borom PRP, Parti républicain pour le progrès, diisoo ak askan wi. Président Déthié Fall, jàmbaar yi askan wi, l'homme compétent, boole xereñ dal, jàmbaare, nangoo liggéey, bëgg am réewam, rigoureux, méthodique, courageux et expérimenté. Waa Sénégal ko bëggal seen bopp. Déthié Fall mi ci fit wi, fulla ji, ki nga xam ne fu askan wi soxlaa mu ñëw taxaw ci seen wet. Président Déthié Fall, l'ingénieur polytechnicien bu mag bi ci xam-xam bu rëy bi, moo fi indi plan PDF, di plan bi yëngal élection législative yi ba tax opposition bi am nombre député bu ñu mësut am ci Assemblée nationale. Président Déthié Fall mooy woo presse nationale beeg presse internationale bi ci déclaration bu mag te am solo bi mu war a def dimanche le 26 février 2023 à partir de 16h ca siège bu parti PRP nekk ci VDN bi. Dimanche 26 février 2023 à 16h. Pour toute information, contactez le 78 333 49 41 ou le 78 101 52 04.
Des meubles tendance et accessoires stylés adaptés à votre goût, c'est chez Dotache. Venez découvrir nos collections. À Dakar, nous sommes au rond-point Ngor. Appelez-nous au 33 843 40 92 ou sur le 78 384 75 45.
Semaine bleue yi agsi waat nañu de.
Ñëw leen gaaw ut seen Samsung Galaxy A fii ba le 24 février. Bépp Samsung A13, A03, A04s, A04e ak A04 boo mën jënd, di nga jot si saa si ba 15 000 francs CFA transfert xaalis. Ngir mën a bokk ci xéewal mi, yónnee leen par message ak téléphone bu bees bi, enregistré étoile numéro email dièse au 22023 rek ngeen bokk si ñu Samsung di teral. Profité leen si promo bi ngir changer téléphone waa kër gi. Po mi dañu ko yemale si tëralinu xéewal yi ñuy maye.
La FIARA 2023 se tiendra du 2 au 19 mars au CICES, organisée par le CNCR et l'ASPRODEB. Sous la présidence effective de son Excellence, Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Le thème de cette année, les exploitations familiales face aux défis de la souveraineté alimentaire. Venez visiter les expositions, agriculture, élevage, machines agricoles, produits transformés, pêche, environnement, société, services, institutions. Vous êtes jeunes et passionnés, venez visiter la 23e édition de la FIARA du 2 au 19 mars 2023 au CICES. Partenaire, la Banque Agricole, COSEC, CNAS, PADER, Agrijeune, PUDC, CCIAD, Grand Moulin Dakar, Enema Sanders.
Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka. El Madina Travel, spécialisé sur la billetterie, hôtellerie, visa, circuit touristique, paquet zabango génn na, umra, pèlerinage, ziara Fès. 15 fan yi mujj ci koor gi ña ngay tàmbali umra bu jéggi dayoo. VIP lay doon, semi VIP, hôtel 5 étoiles lay doon, ngeen jàkkaarloog borom barrière or ba. El Madina Travel jox la ay boroomi xam-xam, nouveau bus climatisé, boole la ak ay médecin docteur yu jéggi dayoo. Adresse ba ngoog, Ngor Almadies, route de l'ancien aéroport, près de la direction Total. Numéro ba ngoog 77 563 76 10, mbaa nga def 77 631 95 88 ak El Madina Travel.
Sawaay, dafa mel ni yaa ngi fi te nekkoo fi. Yaa ngi xalaat rek. Sawaay, looy xalaat nii?
Ah, jaaxle rek.
Waa, lu xew?
Dëkk bee métti, affaire yëpp a taxaw.
Mais sawaay, yow xanaa xamoon ni jaaxle amatul? Yéen commerçant yi nekk UNACOIS Jàppo, Ecobank jagleel na leen ay financement yu takku ci événement yi di ñëw, muy Tabaski, di Tamxarit, di Màggal, di Gàmmu, di ouverture des classes, di weeru koor, di Korité. Fii ba fin d'année, bépp xew-xew boo am en tant que commerçant bu bokk UNACOIS Jàppo, Ecobank taxaw na ngir jàppale la. Muy góor wala pour jigéen, muy importateur, GIE, revendeur, fu ngeen mën a nekk ci Sénégal, daw leen Ecobank ñu gunge leen ci xaalis. Xanaa ay wax day jeex, bàyyil xalaat bi. Ecobank, la banque panafricaine.
Mettez du pressé à orange dans votre verre dès le matin.
Zik FM.
Jaajëfal baax waa service commercial, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne Teuss mooy seen émission, ndax dañuy nekk au rendez-vous saa bu waxtu wi jotee. Nuyu nañu leen ñoom ñëpp nag.
Trafic.
Trafic ah. Aja, kan moo nekk ci tali bi? Borom daayira bi.
Allo, Mame Mbaye, Pape Alé.
Borom daayira bi.
Allez.
Jaar naa leen.
Borom daayira bi, xanaa yow amoo solution ci sa daayira bi ci sunu tësu tay bi ah?
Xam naa ko kay, nekk mu jël ma PV rek.
Mu jël la PV.
Waaw.
Ah, dama ragal mu jël la PV nga récupérer ndaw si dugal ko sa daayira, loolu laay bañ. Comme te yow daayira bi nga yor jigéen ñi rek ñoo si nekk, te yow rek yaa si nekk góor. Ndax ay célibataire.
Nekk mu jël ma PV rek.
Mu jël la PV.
Waaw.
Waaw, après màgg baax dina jël numéro am jox la ko.
Incha Allah ma jox ko solution.
Nga jox ko solution, amul benn problème.
Incha Allah.
Wax ñu tali bi foo tollu jamono ji.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic, toujours sur la 89.7. Nous avons choisi tout à l'heure la VDN en provenance du côté de la Foire, jaaree ko nag Sénégal Japon cimetière Saint-Lazare, rallier directement l'échangeur Sacré-Cœur 3. Foofu la tey, pas de souci, la circulation elle est complètement fluide. Mën ngeen fa jaar daal di wéy seen progression. Seulement woto yi nga xam ne ñooy wàcc sur la VDN, donc nar ko jaaree sur pont Sacré-Cœur 3, foofu la moo xaw a yéex tuuti. Ñun nag foofu la ñu bàyyi ko sax daal di jël l'ancienne piste en partance vers rond-point Cheikh Béthio. Foofu la aussi aucune difficulté à signaler dans les deux sens. Mun ngeen fa jaar daal di wér seen progression tranquille. Naka noonu aussi woto yi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Wakam, donc wala sax ñu bàyyi ko fa, foofu la yëpp amul jafe-jafe. Une fois vous dépassez rond-point Cheikh Béthio, mën ngeen fa jaaree sax pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Mermoz. Foofu la aussi ça circule tranquille pour le moment, Mame Mbaye.
Jaajëf Bayale, du ñàkk nañ ànd ak moom laata ñu yëkkati jotaay bi. Wala ñu wax leen dem beex dikk bi fi ni mu demee. Cheikh, sunu cas bii nag en foofu.
Doy na waar.
Mbay.
Kaa la de.
Kaa la de.
Kaa la.
Maa ngi jot message bu ne.
Waaw.
Ku si nekk ak noo ko jàngatee. Ñii jàpp ne peut-être ndaw si daf cee dugg, am lu mu ca yaakaaroon, gisatu sa, mu ne naa génnaat. Tax mu koy tuumaal. Am ñu jàpp ne peut-être yenn yi kenn mënu koo muñuwaale. Soit da ngay dem feju wala ku nekk dem. Waaw, am na ñu gisee noonu, am ñu gisee si beneen fànn ba. Te ñaar yëpp nag lu mën a nekk la.
Ay ndey benn.
Ñaar yëpp lu mën a nekk la.
En tout cas lu ci mën a am mooy, Mame Mbaye. Gis nga sëy dafa doy waar. Balaa nga ci dugg da nga koy càmbar. Ndax boo xoolee soxna si mi ngi naan xamul sax mbokki ku góor ki.
Dañ ko présenté.
Yaakaar la am ci ki ko présenté. Première faute mi ngi noonu. Première faute bi mu njëkk a def mooy ñàkk a xam ka ngay sëyal ay mbokkam. Ndax foog naa ni dañ ni sëy balaa am faaw doxaan, dañ koo yàq wax ja, dox ànd la.
Dox ànd.
Dañuy dox ànd xamante ba noppi. Boo ca jógee, waa ji aussi bi mu ñëwee tawat, bu fekkee da ngaa tawat, soxna si moom boo déggee ci ay kàddu nee na nangu naa ànd ak moom hôpital mu faju. Te nangu na ànd ak borom këram mu dem faju ji. Waaye waa ji nee na ko day dem ci feebar faju olof. Loolu tamit doon na loo xam ni waa ji moom it, nit ki boo tawatee da ngay faju ji. Beneen bi ma koy gën a indexé moom waa ji mooy jigéen bu fekkee da nga sëy ak moom ci farata Yàlla sunu Muhammad ñu may la ko. Peut-être nit ñi, góor ñu bari dañ koy def, Cheikh. Dañuy may nit soxna xa koppar, tàggoog moom, bëgg a nanguwaat xaalis bi. Loolu moom laa xamul loolu fan lañu ko teg, wax dëgg Yàlla.
Am na moment boo xam ne mën na nekk, comme am na si boo xam ne
waaw, mënu nekk, waaw. Am na ci loo xam ne bu fekkee tamit nit ki da nga ko bëgg te Yàlla tax, ba ngeen di ànd, Ngeen ànd te Yàlla tax. Boo ko jébbalee koppar, foog naa ni même sëy ba bu demee ba jeex, frère et sœur war na faa mën a.
Élégance sax moo lay war a mën a may nga bañ a laajaat.
Sa grandeur waru laa may ngay laajaat koppar. En tout cas yërmande daal laa gis foofu ne waa ji amu ko ci ku jigéen ki. Ndax it ne da koo génn ci guddi gi mook doomam.
Ci guddi gi.
Ci guddi. Kon nag li ñuy wax waa ji mooy na dem faju ji.
Na dem faju ji.
Tawat des koy weer.
Waaw.
Tawat.
Jàngoro de moom boo ko weerul du faju.
Jàngoro boo ko weerul du faju. Ndax comme li Cheikh wax léegi, da ngay gis ku tawat naan damay rusa dem ci hôpital beeg yu ni mel. Déedéet, da ngay dem nga faju ji.
C'est que nag xeetu jàngoro bi foofu ñu bëri duñ ko bëgg a weer.
Waaw de, da ngay faju ji de.
Foofu ñu bëri duñ ko bëgg a weer.
Foofu ku feebar da ngay faju de. Feebar faju la.
Xam nga mbir yi. Soxna si moom moo nettali.
Benn lay pàq la de.
Benn lay pàq la. Wala doon jëm si.
Benn lay pàq la.
Man li ma comprendre mooy nee na waa ji day teel a yëg boppam. Ba pare moom.
Muy xëpp deret.
Mu xëpp deret. Lan moo xew?
Ku yeggul sa kaw de xam ne mu lay gaañe ba nga
Waaw. Nee na sax balaa muy yegg ci kawam sax.
Lay egg teer.
Moom kay nee na sëy bi yëpp benn yoon la mas a yegg ci kawam te matul une minute. Li si des yëpp balaa muy yegg ci kawam sax matal na.
Mbira nga ca de.
Moom kay mbiram nga ca.
Parce que ndaw si ni muy waxee da ngay comprendre ne tuuma ji yëpp da ko bëgg a teg ku góor.
Ku góor ki, waaw.
Lépp pour moom ku góor ki moo doxalul. Te ba pare moom nee na 500 000 la laaj waa ji, waa ji na ko 200 000 laa yor ak portable.
Kon waxaale nañ ko.
Waaw.
Waxaale ba. Est-ce que
Nee na ma jël xaalis ba dem Touba.
Xew-xew ba. Ci 200 000.
200 000 de bu ci xewee man dina ma jaaxal.
200 000
Xaw ma
Non, xam naa rek.
200 000 moom.
Yendu ngoon la rek.
Est-ce que newul ne parce que waa ji bu ko toppee tamit, xam nga 200 000 ak téléphone nekkul loo xam ne man jàpp naa ne góor war na ko mën a toppee jigéen.
Wallaay.
Mais est-ce que gisul ne ndaw si da ko doon teg dil moo tax mu jàpp loolu, mu ne ko léegi jox sama xaalis ak sama téléphone.
Sama xaalis
Waaw, ba tey loolu mën naa ne.
Parce que cas bu nekk am na fi nag.
Waaw, kaa bu ne am na fi.
Dugg ci sëy, encaissé waru gar bi.
Waaw.
Daw génn.
Daw génne.
Dëgg la.
Bañ a sëgg bëre. Amoon nañ fi cas bu mel noonu fii tës.
Waaw.
Encaissé xaalis ba pare. Nga tappaas, doo sëgg bëre de, tappaas pour ñu yemale fa sëy ba.
Ah.
Ndax gis nga beneen.
Leneen li ci gën a li ma jaaxal mooy ndaw si nee na moom sëy na ba am doom, dégg nga ko.
Waaw.
Man de dama jàpp ne Ñaari mbir de laa mën a jàpp ne jigéen mën na ci xëpp deret ba ñett.
Kon lu koy gaañ?
Ngay jànq ñu jébbale la.
Njébbale ma jaarul yoon.
Ci période règle.
Ma ne ko njébbale ma jaarul yoon.
Waaw, mu ne lan ci njébbale?
Nga nekk ci période règle.
Te dama jël
Wala ngay am doom.
Wala wa ilaa nga ëmb.
Ngay am doom.
Nga am doom.
Wala nga am soccat sax ñu gaañ la ca.
Non, ba léegi sax loolu. Xam nga.
Ci sama gars.
Gu be Sëy gu bees.
Non, bu ne am na.
Ay expert ngeen de.
Moo mën a demee noonu.
Waaw, bu bees. Koo xam ne ni dafa am doom, am soccat.
Foofu la Expert la ci politique, expert.
Sim sëy.
Li ma la mën a waxal, gis nga.
Gëstu rek.
Ndaw si neen waa ji daa feebar, ndaw si daa feebar.
Daa fe non.
Ñoom ñaar ñëpp feebar.
Est-ce que waa ji feebar na?
Déet, ba pare ndaw si ci ay waxam dafa am ñaari wax yoo xam ne dëppoowut. Bañ dalee sëy un mois la, benn yoon la egg si man te yàggul ci man. Dem ba mu yàgg mu ne des fois bu bëggee egg ci man sax balaa muy egg si yëg boppam.
Ay waxam tegu.
Yëf yi ci boppam daa ànd ak muñ, waroon na ànd ak muñ ba pare ak waxtaan. Yow digal nga sa borom kër ni ko demal faju ji, wérut. Moom mi ngi demagum ci sëriñ si, looloo dalagum xelam. Boo ko bàyyi ba mu dem ci sëriñ si, dem ci sëriñ si ba gisul boppam ci sëriñ si. Nga ne ko la nga ko mujj a wax nag, nga ne ko nag kon nañ dem seeti médecin. Te même buy seeti médecin ànd leen, ndax yow yaa ngi xëpp. Yaa ngi xëpp.
Maa ngi xëpp de.
Parce que ñaar ñëpp war a faju.
Ok.
Jàngoro nag kenn du ko yar. Mi ngi mel ne mbote mbote moo yar ba mu doon kuy rek. Ñoom ñaar ñëpp dañu ànd faju. Nee na ànd bi mëntul nekk. Même bu fekkee waa ji dem na ba faju ba wér, ànd bi mëntul nekk.
Waaw, moom loolu doyal na kon wane na moom doyal na.
Waaw, léegi nag da ngaa doyal. Waajet droit yoon may na ko Ndaw si delloo ko.
Parce que moo ñaan baat.
Ok.
Si condition yii nii.
Moo ñaan baat.
Un mois.
Waa ji dañ koy nangul tamit droit am. Parce que nit ku ne nga am sa droit. Moom bu mënee muñ na ko muñ, bu mënul muñ mu fay ko xaalisam. Moom xëy na bokkul ci góor yi nga xamante ni si buñ la xasee ba defal war a góor fàtte nañ ko.
Fàtte na, waaw.
Ëllëg loo leen def soxlawuñ nga delloo leen ko, may nañ la ko ci xol bu sedd.
Pare nañ ca.
Nit nag da nga koy nangul ngëm-ngëmam. Ngëm-ngëm bi mu gëm moom mooy ndaw si.
Delloo ko koppar.
Encaissé na ko 300 000. Li mu bëgg mooy mu delloo ko kopparam, après mu dem, parce que ndaw see ñaan baat. Da ngay gis jigéen ju ñaan baat ba pare, ñu may la baat, nga bëgg a roñ kër gi yëpp yóbbu.
Ah, loolu moom.
Yow koy boo ñaanee baat, yàlla na yabee woon ak la nga fa jënd ak sa xaalis boobu gàddul yóbbu. Waaye bagage kër gi yi waa ji moom waroo fa jël dara.
Ba ko fi.
Parce que yow yaa ñaan baat, yaa dem.
Dëgg la.
Surtout Cheikh, wàllum sëy. Sexualité bi ñuy waxtaanee, parce que ndaw si peut-être moom ali bi boobu la teg. Waa ji fonctionné wul, manuma nekk ak moom. Na dem ma dem. Gis nga complicité bu amee ci diggante góor ak jigéen. Wàllum sexualité, am na nuñ koy gérer ba nga xam ne du tas seen sëy. Parce que nag plaisir si digg si biir néegu sëy du passer à l'acte rek, maanaam rapport sexuel, acte bi noonu rek. Du loolu kese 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 kese. Ku nekk mën na jox sa moroom plaisir te doo leen yegg ci acte bi. Donc ñoom ñaar, bu fekkoon complicité bi am na fi. Mu ndaw si ni mu waxee ne comme doyal na sëkk, bu fekkoon loolu am, doyal boobu amu si. Nga xam ne peut-être ku si nekk bëgg na jàppale moroomam. Le temps ñuy trouver solution. Am fii bëri na fi ay sëy yu nga xam ne ni daanaka jëkkër jeex jabar ji.
Doy na waar, doy na waar. At wala ñaata at a ngi
Comme peut-être mën naa ko wax si tubaab, pénétration amatu si.
Amu ci, waaw.
Mais ñi ngi séq, ku nekk di jox sa morom.
Di bégal sa morom.
Di bégal sa morom. Parce que dafa am fu ñuy jaar. Am na ay coach yu nga xam ne ni loolu mooy seen liggéey, da ngay dem ñu coach la, teg la si yoon. Ne la nag wax fa dëgg neex la, sëy du ñëw rek passer à l'acte, non non. Nee nañ sëy sax yaakaar naa ne am na ay préliminaire ak boo ca nekkee ak après. Ay étape la. Mais bu fekkee da nga ñëw rek bisimilah, salaamaaleykum, alhamdulilah. Bu fekkee da nga foog ne loolu rek moom mooy sëy, yaakaar naa ne kon ndaw si ñoom ñaar ci boppam. Man nag ndaw si moo wax. Kon moom ci boppam wax fa dëgg neex yàlla moo teel a doyal rek.
Daa teel a doyal, daa teel a doyal de.
Et puis problème bi mooy comme li nga wax sànq rek. Jigéen nekk na ak góor. Atu yàlla. Mu tawat. Ku góor koy jël xaalisam di ca def, ku jigéen koy jël xaalisam di ca def. Ba yàlla dogal ci diiru at boobu, ku góor ki yëgaat boppam. Sëy dafay ànd ak sutura, ànd ak ngor.
Ak muñ.
Sutura, ngor ak muñ day ànd ak moom. Te et puis góor tamit, wax dëgg yàlla, am na ci foo xam ne boo fa tollee, yow saal bopp yow yaa war a jógal sa bopp sax laataa ñu lay wax jógal.
Surtout.
Parce que koo xamante ni si sa 30 ans matagul, wala nga am 40 ans, nga xam ne mooy digg doole góor, te mënoo tenir yenn temps yi, mais da nga war a dem faju ji.
Faju ji.
Loolu ak jàngoro la rek. Bokk na ci dund gi ñuy dund, maanaam lekk gi ñuy lekk. Góor léppam ci biir la nekk. Lépp luy dal góor ci biiram lay jóge. Lépp lu koy lor ci biiram lay jóge. Lépp ci biir la nekk. Lekk yi ngay lekk mën naa dem sax ba xaw tee sa kattan.
Ok.
Nit ñi taxaw naan ay rab laak, jinne laak, ngelaw lu la solo la. Fekk lekk gi ngay lekk la.
Lekk nga lekk.
Lekk ji da ci am solo.
Am solo.
Li nga wax nii sax dafa introduire Père Mbaye Ngoné.
Waaw, lekk gi ci la. Gis nga li ñuy lekk dañ ko di xoolaat bu baax a baax.
Baax a baax a baax.
Kaay ma wax la benn affaire. Gis nga laataa yenn lekk yi di jóge Europe di dugg Sénégal, daawoo dégg kenn ku daan jàmbat jafe-jafe Jafe-jafe yenn tawat yi.
Yenn tawat yi.
Bëriwul loo koy dégg bokk.
Daawul bari moom.
Bëriwul loo koy dégg.
Bariwul woon, dëgg yàlla.
Léegi nag ñun dañoo dem ba bàyyi suñu lekk yi mag ñi daan lekk, topp lekki tubaab yi.
Ndeysaan.
Billaahi.
Waaye tamit bàyyi tamit sunu maam yi lañ daan jëfandikoo, topp li ñuy jëfandikoo jëfi yi fi tubaab yi. Xam nga bañ fi bàyyee ay reeni sàngol, bu ma waxatee ñu ne ab kaw kaw la.
Kaw kaw lan.
Mais loolu dafa wér. Ay lay duur. Nit da nga war di raxas sa biir. Mag ñi dañ daan toog maqub lay duur, mu yabal leen, dindi lënd yi ne sa biir bi, dindi ngelaw li ne sa biir, dindi lépp lépp lépp, raxas sa biir ba mu set wecc.
Lay duur.
Mais lay dur rek boo ko mbëqee, bu raxasee sa biir toute une journée, troisième jour ba tubarkalla.
Tubaarkalla.
Petit cola ji nga xam ne dañ koy fowee nag.
Petit cola, reenu kàdd ngi fi.
Kaddu.
Yooyu dafa nekk yoo xamante ni si yu fi mag ñi bàyyi la.
Ñu bari xamuñu luy
Xale yi nag comme dañ koo ba Topp yenn yi. Te la plupart aphrodisiaques yi ñu jël nii, lu ci ëpp dafay am ay effets secondaires.
Secondaire.
Da cee bari.
Baaxul.
Mooy maanaam da ngaa yow da ngaa baral sa dund. Loo waroon détaillé.
Da nga caa sof.
Loo waroon def détaillant, nga góor def ko grossiste.
Grossiste.
Cey. Loo waroon def.
Te dañu war a waxtaan.
Tepp tepp.
Gis nga wàllu sëy dañ ci war a waxtaan.
Très bien.
Du sujet tabou.
Gis nga wàllu sëy dañ ci war a waxtaan. Sëy dafa mel na.
Projet la de.
Dafa mel ne combat diggante Rëg-Rëg ak Sa Thiès. Rëg-Rëg ak Sa Thiès, xam nga Rëg-Rëg Sa Thiès boolewuñ leen rek ñu dem stade ba Commencé bëre.
Déedéet.
Dafa am ay signature contrat.
Combat da leen boole.
Mi ngi mel ne ataaya. Ataaya balaa nga koy boyal da ngay jël këriñ.
Il faut lépp daj.
Teg ci kaw fourne. Sotti, boyal, upp. Mu sël-sëli, nga teg baraada.
Boo xiimee nga xam ne xiim nga.
Xiim.
Xiim nga.
Non, booy xiim sax da ngay xiim ba pare di fuural.
Fuural.
Yooyu ay loolu il faut nit ñi dañ ko war a xam.
astuce Solo la.
Étape boo ci tëb rek.
Boo ci tëb rek day feeñ. Parce que yow bu fekkente ni si yow xam nga ni benn, yow bu fekkee yow xam nga ni yow benn, yow munoo assurer 5 minutes, da ngay jël ay aléa. Ngeen baal ma, ay kaddu yu neex. Ay kaddu yu neex nga commencé di ko yëkkati di ko dee soxna si. Benn ngeen ni bëreet dem. Ma wax ko. Flirter am.
Préliminaire yi.
Préliminaire, flirter, jël sa temps flirter.
Xanaa sax mbër sa dinañ dammante ay baaraam.
Xam nga Ngay yooyu noonu yooyu.
Léetoo.
Da am solo de.
Yaa ngi yóbbu, yaa ngi koy yóbbu ci beneen level. Yow yaa ngi dem ci beneen level, mais nga demee technique.
Ak sa xel. Yi fi xel la.
Ok.
Ci xel la.
Ngay demee technique. Nga dem dem ba nga xam ne yow fi mu toll nii sa congé yow tàggale nga ko sa ak sagoom. Su boobaa da ngay xam ni 5 minutes rek nga am. Mais nga yebal say 5 minutes.
Nga jël sa 5 minutes, loo ci def rek baax.
5 minutes yooyu. Yow balaa ngay àgg ci 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, moom dana egg dëkk ba di la xaar. Yow une minute nga dese. Nga eggale sa une minute.
Ngeen dajaf.
Waaye yow bëgg ko def comme bëy rek.
Waaw. Bisimilah acca.
Ah mais nañu wax dëgg.
Bisimilah, salaamaaleykum.
Non, c'est que xam nga la mooy problème bi.
Il faut ñu koy waxtaan.
Wàllu sëy lan dul waxtaane. Boo ko waxee ñu da ngaa ñàkk kersa wala mais loolooy dëgg.
Dañ ko jël ne
Yëfe da ngay jël sa temps.
Faut ñu koy waxtaan de. Parce que ñu baree bari.
Am na ñoo xam ne xam lan, am na ñoo xam lan lañ wax.
Nekk ci
Am na ñoo xam lan lañ wax.
Togg dañu koy baaral.
Am na ñoo xam lan lañ wax. Laataa ngay jóge sa kër yow, maanaam fajar gi ngay jóge sa kër pour xëy di liggéey sax, mën nga fa commencé liggéey li ngay liggéey.
Boo yeggee message ya nga koy envoyé.
Wala diggante 12 heures, 13 heures, 14 heures, un instant boobu ngeen di jokkoo téléphone, nga naan ko dama laa namm. Nangam sax yaa ngi joué ci maanaam.
Yaa ngi koy préparé.
Di ko préparé.
Bu ñëwee rek tubaarkal.
Waaw. Mais yow da ngaa mel ku yor dàmmu mango.
Kuy naanum Naanum ndox.
Da ngay muri rek xëccub doom. Da ngay jël sa temps.
Waaw.
Te nag day
Di décortiquer, di wax.
Ah, xamoon ne Cheikh lu bare.
Jamono bi nga koy jël mu teg ko nii ci sa dënn. Jamono bi nga koy teg ci sa dënn nii. Wax ji suufee jooju ngay wax ak moom, am na lu muy déclenché ci moom. Am na lu muy déclenché ci yow. Ngeen di waxtaan.
Te jigéen dafa sensible. Jigéen dafa sensible.
Mais
Surtout que Cheikh daf koo sànq, xale yu ndaw yu nga xam ne ni loolu la mbir yi, loolu la ñoom la gën a yab. Xale yu ndaw yi.
Combat
télé googu. Ah, ak gaaw yeeg googu ndaw yi la gën a yegg. Xam nga la moo tax moom laa doon wax sànq, Père Moy Ngone daf cee wax lu am solo. Muy wax ne peut-être bu njëkk ba la nga daan gis mu lay yëngal, nga xam ne boo ko gisee balaa nga koy gisaat yàllaa xam. Da nga koy séen rek. Nee naa di nga toog semaine boo xam ne nii.
Doo am jàmm.
Yow doo am jàmm.
Xel mi yëpp ci
Da ngay xumb rek. Waaye léegi dañ ko banaliser. Xale yi ne dañuy sol bi.
Da nga koy gis ni.
Yow foo tourné jàkkaarloog moom. Yow di nga gis koo xam ne mën na tëddaa soxnaam lu mat une semaine, xelam sax du sane, ndax yow da nga koy gis si mbedd mi tout le temps. Mi ngi ci portable yi, xale yi li ñuy sol mu ne fàng ci biti nii nga jàkkaarloog moom. Léegi loolu nag xale sa soxna boo ko xamee, moom mooy war di defar cumbukaay yi à chaque fois.
Day doy war, day yéeme lool.
Pour mu lay mën a allumer.
Seen robe bor bu mar la yooyu moom.
Robe yi xew léegi.
Dañoo
En tout cas, en tout cas, en tout cas.
Père Mbaye Ngéno def ko, ñu déglu ko 2 minutes rek.
Nanguwun ko. Jëkkër day jafe. Li tax muy jafe mooy danoo amul kilifa, danoo amul kilifa. Lu la yomb lu ne nga foowee ko. Bu njëkk ba, laa ilaha illallah, sunu génération laa doon Mohamed Boun Abdallah Dionne, daaw nu gis ab lupp.
Lupp.
Foo koy gisee ci këru àdduna? Soo mësaana dox ba gis jigéen ju la sàgganu wala dara, yow mën nga koo tëdd opp sax weer, ndax loolu nga gis di nga ko bëgg a deñ kumpa. Ba mujj da ngay dem sa maam di la woo naan la teeyal, defal nangam nangam ak nangam pour génne ci sam xel, waaye dina xam ne yow mii am na lu nga naan ko maam gis naa loo am karaw, gis naa nangam, mu ne la toogal nangam ak nangam ak nangam. Boobu xamuñu loolu.
Gune yu bari ñemewul maa tooñ, damay xeex ak ñoom, maa leen ëpp doole, damaa réservé sama bopp di footing, di entraîner. Ñoom à l'âge de 13 ans ñu ngi caw sa xiir. Waaw, te amatuñu doole. Déedéet, amatuñu doole. Amatuñu doole.
Mooy li nga doon wax sànq rek.
Amatuñu doole.
Non, teel a tàmbali po.
Po baaxul.
Ñu bëri nag.
Yow da nga koy fowee.
Loolu dalee na sonal.
Da ngay gisub célibataire di la woo naan la saa ànd la buri ji ngeen di jaay. Dama cee bëgg. Yow amoo jabar.
Lu muy doy
célibataire looy doy ànd la buri.
Ànd la buri loo koy doyee.
Mais Taasukat ba da koo taasu ku ci riit sa toq sa ngalam.
ñoo gën a metti sax.
Dëgg Dëgg la.
li nga riit mu tëla.
Po mi tamit, po mu teel gi tamit.
Doy na waar.
Xam nga 13 ans niveau de sexualité.
Boo yee la gën a xam li xew léegi.
Ay 12 ans, 13 ans.
13 ans dafa
Loolu nan nga bëgg a amee 35 ans?
Nekk ci di tenir.
sa waay bëgg ci
Xoolal vidéo la mu tax fi gis ay xale yu ndaw
En tout cas lii moom
Bi ci tegee bi ci tegee bi ci tegee bi ci tegee da leen ci boole sport.
Waaw, man de tàggat dëgg ne war naa def sport.
Da ngay gis kenn koo xamante ni si këram lay jóge, oto lay yéeg ba ci fi muy liggéeyee, wàcc otoom. Bu cardiaque am bu cardiaque am yëngoo mooy escalier yi muy ñett ñettal, foofu la cardiaque am di yëngoo, ñëw toogaat sa bureau wala sa barabu liggéeykaay. Boo wàcc taalaat ñibbi. Sport da ciy baax.
Non, dëgg la.
Non, mais da ngay sport.
Non, góor da nga war.
Da ngay sport, dafa sa cardiaque yëngal ko bu mu yëngu. Dëgg dëgër.
Man de dinaa wut vélo commencé pédale.
Non, da lay dimbali.
Jar na ko.
Da lay dimbali. Xoolal, du question sax ay lal beeg yooyu, mais maanaam sa wér gi yaram.
parce que tamit
Non, daf ci baax sax sport ngay ñàkk.
Mais da ngay gis xale yu ndaw yoo xam ne ay feebar yoo xam ni waru leen dal, da leen di dal.
Ñàkk bi.
Ay feebar yoo xam ne yooyu mag la daan dal. Ay xale yu ndaw da leen di dal.
Dafa bari sax léegi.
Parce que dañoo fowewul sport, tàggat seen yaram. Te sport dafa bokk ci doomi aadama jamono ji ñu toll nii.
Ba pare ñu may lekk lu niin.
Yonent bi sax Yàlla bindul jaam bi pour muy lekk ka naan ka tëdd.
fast food, pizza.
Te du yëngal yaram.
Yëngal yaram. En tout cas daal li nga xam ne moo dal waa ji, ñi mu dal bari na. Ñu ngi li wax nan
Jàngoro la ci réew mi.
Bu fekkee moo ko dal de.
Bu fekkee ni daal Benn lay pàq la.
teel a yegg.
Soxna see wax, bu fekkee moom it mën naa ñëw leeral, mu ñëw leeral, amul problème. Mais lii leer daal mooy, lii daal mooy tawat boo ko amee da ngay faju.
Mooy dëgg.
Loolu daal muy dëgg.
Jàngoro da nga koy feebar, da nga koy siiwal.
Koy siiwal.
Dama ne.
Waaye du ma ne feebar bu ma dal man danaa
Jàngoro kenn du ko kenn du ko
ko mutuwaale Ah, daanaka.
li moo ma dal. Yàlla. Aca kon Jërëjëf.
Waaw. Mouhamadou Makhtar Niang mi laata ñu yëkkati Cheikh ngay ñaan. Mouhamadou Makhtar Niang mi ngi dëkk sa Géejawaay, téléphone am mooy 77 314 56 25, 77 314 56 25. Dafa réerle permis am, carte grise am, pièce d'identité am. Mouhamadou Makhtar Niang moo ci nekk. Ku ko gis nag dimbali rek, woo ko ci 77 314 56 25. Cheikh.
Waaw, ginnaaw Yàlla dafa dogal ni nisaaw yi moom comme dañoo bëgg, dañ naan kër gi moom añ ak reer indiwu leen feek ndékki.
Waaw, wax dëgg loolu la ñuy wax nag.
Yal na Yàlla rot ci kàttanam, roof na ko nun góor ñi.
Amiin.
Ñu mën di leen di bégal.
Mais dañ koy préserver.
Amiin.
Sallallahu ala muhammadin wa sallim.
Yaxanal. Dañ koy yaxanal.
Dañ koy yaxanal. Dañ koy toppatoo aussi.
Dañ koy toppatoo.
Parce que tamit
Cheikh nee na waaw.
Ah saa waay, yal na Yàlla rocc ci kattanam.
béy bu la romb sax musóor.
Jox ñu
Dina ko roof nu mën di bégal nu nekkal.
Amiin.
Comme bëgg bëgg la kay.
Chaque jour wala tempo rek.
Moom kay Mun ko bëggee sax 7 sur 7.
Jéeg Jéeg ji nag dañuy lamante wu de.
Nay mat rek.
Ci góor ñi wax dëgg Yàlla, bu ñu toogee di waxtaan da nga leen di dégg ñu naan seen jëkkër yi.
Am na ñu koy jàmbat. Sama waa ji daal li mu man bariwul.
Non, dëgg la. Lu so am soxna yu sonn nag tubaab.
Yàlla bëri na sutura.
Yal na Yàlla may nu kattan.
Amiin.
Yàlla defu daal ku koy saxoo moom bu soobee Yàlla 129.
Jaajëf.
Loo teedee neuf.
Ah, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Ñu de wóolu nañ la, wóolu nañ la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy nga la noppi. Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane doy jox nga ñu ndékki ba mu doy ñu, ba ñu diggee añ dañu koy gëm. Teraanga ji ngay def ci réew mi, waaw, umpul benn doomu réew mi. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am, li nga am danga ñafe ba am ko. Yow doonu jariñoo, dangay jariñ réew mi. Nit ki li muy rawe ay moroom, bu koy def ñëpp dañu koy seetaan, naan mën na ko mënu ko, ngay jéem ba Yàlla fekk la ca. Jëf ju rëy lum la mënta may, wax ju rëy mënu ko. Réew mi fi mu toll nii, ku am yërmande moo ci gën. Bougane, lépp lu ñu metti metti na la, Ci ñoom sol nga sa dàll dugg ci réew mi, xam seen coono, bokk kook ñoom. Am nga yërmande ci réew mi, waaw waaw, yaa jara joxum réew. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, Bougane li la woote, moom li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, moom la woote, Bougane li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, mana mana wóor, yawa yawa moo gën a wóore. Sénégal ak li ko wër, Bougane Gueye, ñépp ne ñu yow la. Doo ñu déggi nu naax, lépp loo nu masa wax teg nan ci bët. Bougane Gueye, coow li coow li yow la. Duñu la takkaleeg ñoom, ndax yow meloo di ñoom. Saa yoo yeewoo yaa ngi xool lu jëmale réew mi kanam. Waaw waaw, kenn amul sa fay. Bëgg nga sa réew, bëgg nga say doomi réew, taxawu nga leen ba noppi loo ñi doon jooy. Mag ñaa ngi ñaan, gone yaa ngi ñaan, kilifa diine, kilifa aada, jox nga leen li nu moom. Bougane Gueye, jar nga jox réew. Doo wax loo gëmul, Bougane, dañ la ko yare. Doo wax loo xamul, waaw waaw, Bougane, dañ la ko yare. Ku am keneen jëlal te nga dem bàyyi na ma. Kii ni mu mel gënal nanu. Ku bëgg ñu naw la yaa koy def. Sénégal yépp naw nan la. Al bu Yàlla taal